Waxtaan franchement, sa ñàkk cohérence bi ma jàpp ni am na te àndoo ci ñun ñëpp, ñoom Laye Wade ak ñoom Abdou Diouf, da ngeen seen discours mooy système bi daa war a changer, ba ngeen ne anti système. Am na kenn ci yéen sax ne ancien président dañ leen war a fetal, tàggale seen bopp ak seen baat. Tey ñooñu ngeen doon wax ni nitu système leen, te yéen ay anti système ngeen, ngeen ànd tey di taxawaalu ndoo, di politique ndoo, di campagne ndoo, di lëngoo ndoo. Loolu incohérence.
Xam nga Babacar, ñaar laa si tontu. Benn bi mooy wax la ne am na yoo xam ne boo ko buggee leeral, boo ci buggee tontu bu leer, da nga koy laaj ñi nga xam ne ñoo ko wax. Man nekkuma fi pour défendre ku fi nekkul.
Yow anti système nga wala doo anti système?
Ma ne maa ngi ñëw, bul yàkkamti. Xam nga ne man musuma daw tontu, musuma daw laajte. Da nga koy laaj.
Mais tey lu ma dikkee nii di ma jéem a di jaay graw.
Non. Mais yow yaay jaay graw.
Waay, tontul.
Alors yow, ñooñu da nga leen koy laaj directement. Man nekkuma porte-parole kenn. Ñaareel bi mooy sànq wax naa la ko, Sénégal 16 millions de citoyens, 16 millions de Sénégalais ñoo fi nekk. Man li ma gëm mooy 16 millions yëpp dañ leen war a mobiliser ngir génnee Sénégal ak Afrique ci ndóol, ci sous-développement. Léegi nag loolu boo ko buggee def, munoo wax ne ñii bokkoon Parti socialiste 1960 ba 2000 yore état du Sénégal, da nga leen di fëlëng fële, que ñooñu dootuñu bokk ci dara luy defar Sénégal. Nga taftal si ne lii defar Sénégal da nga ciy génnee ñi nga xam ne ñoo ko yor diggante 2000 ba 2012, loolu defarul Sénégal. Ma ne ma yokk si leneen: suba Macky Sall bu daanoo, gëmuma sax ne dañoo wax ne ñëpp ñi bokk APR, ñëpp ñi bokk Benno Bokk Yaakaar, dañ leen war a pousse fële bu ñu dugal seen loxo ci liy defar Sénégal. Li ñu war a leeral nañ ko leeral, waaye sama classe gi moom la ñu gëm, dañoo war a tolérant. Tolérance mooy nañu ubbi ne fii la ñu bëgg a jëm et que soxla nañ Sénégal yépp. Dañoo bëgg a jatan bi ñu tënkee Sénégal, bi ñu tënkee Afrique, dañ ko bëgg a tinki doomi réew, tabax réew, ñu moom suñu bopp. Loolu ñu ngi ci woo 16 millions de citoyens sénégalais. Man loolu laa gëm et que amul man PS laa bokkoon, man PDS laa bokkoon, man APR laa bokkoon wala man fii laa bokk, ñëpp nañ leen mobiliser. Léegi nag ñi nga xam ne yoon nee na prouvé na ci yoon ne ñii dañoo amee xaalis, yoon dal seen kaw. Mais dama ne lii defar Sénégal doomu ñëpp la. Lii ngay wax incohérence, en réalité mooy taxawaayu rassembleur, maanaam ñun ñëpp nañu ànd ci yoon bii, ndaxte yoon bii mooy tinki Sénégal, yoon bii mooy tinki Afrique. Ñun ñëpp nañ si ànd jàpp. Yéen ñëpp bu ngeen si d'accord nañ ci jàpp. Bu dee ci kaw loolu la ñuy lëngoo ak diw ak diw ak diw, donte diw daf ñu doon dóor, daf ñu doon saaga, daf ñu doon tëj, ñenn ci ñoom bëggoon nañu rey, mais amul problème. Li am solo mooy d'accord nañu ci yoon bii, ànd nañ ci yoon bi, nañ ci ànd. Terewul nag.
Loolu yëpp bëgg a falu.
Mais loolu Loolu mun nga ko wax ñeneen, waaye man personnellement loolu yëngaluma, taxumaa jóg.
Par tous les moyens, c'est ça.
Xaw ma kan, waaye yow xam nga sama jaar-jaar. Sénégal, sénégalais yi ak wér-gu-yaramu Sénégal moo tax ñu dàq ma hôpital bu Sédhiou. Bu fekkoon sama intérêt personnel rek moo ma taxoon jóg, du ma jóge hôpital régional bu Sédhiou. D'accord.
Ça aussi, xam nga waxtaan wi.
Ñaareel bi Ñaareel bi ñaareel bi Ñaareel bi mooy non, xam nga boo waxee lii yëpp ndax bëgg falu, da ngay indi benn dimension, parce que débat bi tamit nañ ko élever.
yaa ngi naan kook àll. yow yaay ubbi ay intéressantes.
Ni nga koy élever noonu laa koy élever. Foog ñu élever niveau bi pour mu neex ci Sénégalais.
Ah non, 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 non.
Boo waxee Boo waxee maa ngi ñëw.
point important. Yaa tudd Sédhiou.
Maa ngi ñëw.
Dama bëggoon dem Kédougou gi ñu la affecté, nga bañ a dem.
Maa ngi ñëw.
Ministère de la santé.
Di nga ci waxaat.
Ndax
Ma ne di nga ci waxaat, dama ne.
Yaa ngi kaasal waa àll bi te nangu woo dem ci àll bi.
Ma ne Maa ngi ñëw.
toog Ndakaaru. Climatiseur yi.
Ma ne maa ngi ñëw, di nga ci ñëwaat. Da nga ne.
Ça, c'est pas du niveau, ça.
Lii yëpp.
Ah.
Naa si tontuwaale bu la neexee. Da nga ne lii yëpp ndax bëgg falu. Bëgg falu dama koy tënk ci ne intérêt personnel la. Ma ne la man ku ma gis sama jaar-jaar, d'accord, bu doon intérêt personnel du ma jóge Sédhiou.
Bu doon intérêt personnel, du ma ñàkk samay avantage hôpital régional bu Sédhiou. Ñaareel bi mooy, bu doon intérêt personnel rek, bi may nekk directeur de campagne bu coalition Ndawi Askan Wi 2017, nekkuma woon ci liste yi. Ñëpp ñu ngi doon wax ma nekk ci liste yi. Donc man, mbiru pal, mbiru intérêt personnel, mbiru bëgg a falu, man tiitaluma, jaaxaluma. Léegi nag, boole nga si boole nga ci
Kédougou gi ñu affecté nga bañ a dem. Ministère de la santé en tant que assistant social mu affecté la Kédougou, demoo.
boole nga ci Boole nga ci Boole nga ci mbiru Kédougou bi.
Nga toog Ndakaaru.
Pour man, yaa ngi jaxase lu bokkul, mais mën naa dégg li ngay wax, naa ci indiwaat ay leeral. Man, état du Sénégal mënul am ay fonctionnaires. Man, 2012 ba 2022, muy 10 at, état du Sénégal affecté ma juróom benn yoon. Amul beneen fonctionnaire bu ñu def loolu.
Y a pas de limite.
Xaaral, maa ngi ñëw.
Amul limite.
Waaw.
Loi bi waxul limite.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Man ma jàpp ne.
Préfet yeeg gouverneur yi dañuy wër Sénégal gépp, nañu affecté ñoom 20 fois.
Déedéet, amul benn préfet bu ñu mës a affecté.
D'accord, j'enlève cet exemple là.
Non.
Demoo Kédougou?
Du préfet rek, dama ne. Amul benn, amul.
Demoo
Génneel ma rek fii ba ilaa yow mi din, may naa la nga seet benn fonctionnaire état du Sénégal boo xam ne ci diiru sax 8 at affecté nañ ko juróom benn yoon. Beneen fonctionnaire bu dul man. Man ma jàpp nag ne loolu nooteel la. Ma ne ma wax état du Sénégal.
Guy Marius Sagna, vraiment ça c'est un raccourci.
Ma wax état du Sénégal, ma wax état du Sénégal, ma wax état du Sénégal, même boo ma affecté Dakar Plateau, dama bougé wul fi ma nekk. Léegi nag dégg naa sa wax, Sénégalais yi dégg nañ sa wax, Sénégalais yi dégg nañ sama wax. C'est à eux de trancher, c'est à eux ñoo war a xool ndax li may wax yenu na maanaa ou pas. Waaye xëy na bokkuñu gis-gis, nañ ko jàppee noonu. Waaye dégg naa sa wax, dégg nga tamit man sama tontu.
Ñu xuus bala ñoo jàll ci manifester tey bi. Am na bu ñu junjoon sànq, mën nañu ko évacuer. Est-ce que tey jii Guy Marius Sagna militant Pastef bu Ousmane Sonko la?
Xam nga, naa ci tontu ba mu leer. Man, pour man, dama koy waxaat, mais man mu ngi may jaaxal ci journaliste bu am sa niveau, parce que dama jàpp ne journaliste bu am sa niveau nii ak ni nga ma tàmmee invité, un yaa ngi xool invitation yi mu mës a invité yépp, question yi nga may laaj ak li ma lay tontu. Deux, yaa ngi xool fi may jaar yépp, question yi may laaj ak li ma ciy tontu. Question bi nga may laaj nii, dañ ma ko yàgg laaj, ma yàgg si indi ay tontu pour la énième fois, te xam naa ne bu ma ñëwaatee fii.
J'ai un bon prétexte.
Xaaral, maa ngi ñëw.
Sànq bi ma la koy laaj, dama ni la.
Maa ngi ñëw.
Bi nga bëggee nekk candidat ci élection législative bi, da nga ni ci malaanu Pastef nga bëgg ñu muur la, nga bokk ci joŋante bi.
Maa ngi ñëw.
Ci la sukkandiku posé waat la question.
Maa ngi ñëw. Wóor na ma ne que beneen émission bu may ñëwaat di nga ma laajaat loolu, naa la si tontu tey. Émission bii di ñëw naa la si tontuwaat. Xam nga lan mooy tontu bi? Mooy li ma yàgg wax. Man dama bokk benn organisation politique bu ñuy woowee Yoonu Askan Wi.
Bu Madiaye Mbodj.
Nga xam ko bu baax a baax, te yow xam nga ne man ci laa bokkoon.
Bokkoon.
Maa ngi siy ñëw. Donc déjà yow xam nga ne man ci laa bokkoon. Donc tey noo mënee ñëw toog fii di wax naan ah kon léegi da ngay politique, te xam nga ne man dama yàgg politique en dehors de FRAPP, même bu fekkee sama engagement FRAPP moo jël le
Da nga mel ni ku ci génnoon jël combat citoyen.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ba ma lay xam, ba ma lay xam 2001, ba ma lay xam 2001, yaa ngi woon RTA Sénégal. Di ànd ak El Hadj Momar Samb. Ma dajeeg yow Géejawaay. Fi mbicc. Waaw, mais entre boobu ak diir bu yàgg.
Waaw.
Da ngaa génnoon ci langue politique gi.
Non, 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 yow da nga xamul li xew. Bi ma nekkee RTA foofu, man ak ñeneen, ñoom Fodé Roland Diagne, ñoom Assane Samb, ñoom Oumar Bakayoko, dañ ñu dàq RTA ndax d'accord ñu woon ak RTA ñu doon fonctionner. Ñu taxawal kuréel bu bees bi ñuy woowee Ferñeent. Ferñeent boobu mu fusionné ak kuréel bu ñuy woowee Yoonu Askan Wi. Nga xam ne man maa ngi bokk Yoonu Askan Wi. Ma toog ci ay plateau ne Yoonu Askan Wi boobu ak RND ak yeneen ak yeneen ak yeneen kuréel dañoo fusionné ak PASTEF. Loolu ñépp siwal ko, Ñépp xamal ko. Donc tey boo ma ñëwee di ma laaj yenn laaj yi, damay naan wala toppuloo wala da ngay naax. C'est vrai que yaa ngi jëm si mag, d'accord, yàlla nga gudd fan loolu.
Léegi yaa ngi Pastef, ginnaaw Yoonu Askan Wi fusionné ak Pastef, mais ci wàllu kilifteef ci biir parti boobu, lan moo ciy sa cër ak lu tax ba ngay bind bataaxal comme bokk nga Pastef? Est-ce que soxla woon nga bind bataaxal ne dama bëgg nekk candidat ci élection législative yi te dama bëgg a bokk ci mbubbu Pastef?
Awma si benn cër.
Décision la wala personnel wala?
Non, da nga ma laaj ndax am naa si cër, ma ne la awma si benn cër.
Lu tax mu demee noonu? Ak dayo bi la ñoom waa Pastef jox, bu la ñenn ci askan wi jox, nga dugg ci parti bu mel noonu.
Je ne sais pas ndax waa Pastef jox nañ ma dayoo bu toll noonu. Waaye li ma la mun tontu te muy lu wér mooy awma benn cër.
Buñ la ko joxee itam nga jël.
Yàlla nañ ko fekkee te tal ko, bu boobaa ñu xool nu muy demee.
Élection yi kon le 31 juillet la, mun nañoo xuus ci manifestation yi, ndax candidat nga ci élection yooyu, yow la Yewwi Askan Wi tabb tête de liste département.